Ok, déglu leen mbokk yi.
Dans l'islam, les Noirs ne vont pas au paradis. Il y a un hadith là-dessus.
Désolé monsieur, mais il existe bien un hadith qui dit que les Noirs vont aller en enfer. Je suis dans le hadith en question, donc Mishkat al-Masabih 119. Abu Darda rapporte que le messager de Dieu, donc Mohammed, a dit: Dieu créa Adam, lorsqu'il le créa, il frappa son épaule droite et fit naître sa progéniture blanche comme des petites fourmis. Il frappa son épaule gauche et fit naître sa progéniture noire comme s'ils étaient du charbon de bois. Puis il a dit au groupe de son côté droit, donc les blancs, au paradis et je m'en fiche. Et il dit au groupe de son épaule gauche, donc les noirs, en enfer et je m'en fiche.
Asalaamaaleykum. Vidéo bi nag, yaakaar naa publier woon nañ ko jamono bële ci ginnaaw ci chaîne bi, ndax am ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo ñu ko fa yónnee, ñoom ñoo ñu ko fa yónnee woon, doon ci réagir di wane ne xadis yi, wax yi nga xam ne moom lañ ciy wax, te jamono bu ne mu mel ni day am luy ñëw di ko firndeel. May leen ah, ñun de wax dëgg Yàlla, lu ñuy wax du lu jafe, ndax ñun Yàlla dogal na waxuñ suñuy wax, ñun li Yàlla wax képp la ñuy wax. Yàlla nag li muy wax, képp ku wax lu wuuteeg moom lu ne rek, wala ku ne kooku la muy wax du lu wér. Li ci doy waar nag mooy dañ naan yonent bi moo ko wax, mu mel ni yonent bi nga xam ne ndawul Yàlla la woon, Yàlla da ko joxoon ab message am, mu waroon koo jottali. Mu mel ni yonent boobu Yàlla da ko doon jottali loo ab message am mi ab téeréem, mu ñëw jottali ko ba noppi ëlbatiku moom di wax ay waxu boppam yoo xam ne sax day ñëw di woroog li nga xam ne moom la Yàlla wax. Te loolu liñ ci wane bari na lool, depuis ay at ñoo ngi koy wane. Bii nag mu nekk boo xam ne sax macha Allah dafa am solo lool nag, wax dëgg Yàlla moom bu am solo la. Képp koo xam ne ku ñuul nga, nit ku ñuul nga di wut a défendre ay xadis ak nangam, leer na nañ nee nañ seen xadis yi taqal nañ yonent bi, askan nañ ko ab wax xam ne ni loolu du yëfu yonent bi. Waaye yéen ñi gëm xadis, maa yéen ñi gëm xadis yi te nekk nit ñu ñuul te naan da ngeen koy wut a défendre, seen xadis bi moom ñëw na ne yéen ñu ñuul ñoo ñëpp, yéen moom safara ngeen jëm balaa dara di xew. Maanaam la Yàlla di wax.
Xam nga lii rek.
Ok Oustaz Aba, balaa ngay commencé, ñi ñuy seetaan tey, képp ku nga xam ne si ni tey mën nga lire arab wala nga mën a lire bépp langage, maanaam tey Mbacke Sakho ak ñii nga xam ñoo nekk fii xuraan yoonu ñoom li ñuy saxal, dem leen ngeen xool xadis bi. Bu Oustaz Aba dajjee ba pare, naa leen jox xadis bi, référence xadis bi, ngeen dem xool ko, dégg nga. Bismillah Cheikh Aba, ma tëj sama micro.
Xam nga moom li ngay naan tous les moyens sont bons, moom noonu lay def. Bépp moyen bu mën a bañ loo nit ñi xadis yonent bi dina ko def. Da day so xam nga ni sos bu sos gën a rëy lii. Lii day wan rek toujours ni waa ji ko soree ragal Yàlla la. Te pourtant lii mu wax ay xadis nii, Alxuraan wax na lu gën a pire loolu. Lu tax adresse Alxuraanu karim dinañ ci ñëw incha Allah. Xadis bi dafa waxul lu solo, xadis Abu Darda la. Mu ne yonent Yàlla man moo koy fel ni bi Yàlla bindee Aadama alayhi salaam, dafa laal mbagg ndeyjoor bi, am ñu ca wadd weex tàll di melxati mel ni jamaa. Mu laal mbaggu càmmoñ bi, am ni ca wadd ñuul kooku mel ni këriñ. Mu ne ñii de aljana lañ jëm, ñii safara lañ jëm. Mu ne kon dañ ne yonent bi nee nit ku ñuul safara la jëm. Lii mooy waxu Mbàkke Saaxo. Nit ku ñuul rek day wax ak moroomu nitam ni ko sa xol bu ñuul bi, est-ce que lim ci nam mooy nit ku ñuul? Est-ce que xol bu ñuul la ci nam? Mooy ci ay tooñ ak mbon la ci nam. Kon yonent bu waxee lee la mu nam ci weex wala leer ba mooy ci ay tiyaaba, la mu nam ci ñuul bi mooy ay bakkaar. Dinañ ko leeral incha Allah. Moo ni waa ji dajal dëgg la. Pourtant ñëwul ci Alxuraan li Alxuraan wax ne Yàlla mu ne yawma tabyadu wujuh wa taswad wujuh. Bisa ngi ñëw boo xam ne daa am xar kanam yoo xam ne dañuy weex tàll, am xar kanam yoo xam ne dañuy ñuul kukk. La Yàlla wax sax xar kanam yi ñuul yi, fa amma allazina aswadat wujuhum akafartum baada imanikum fa zuqul azaba bima kuntum takfurun. Ñi nga xam ne sax xar kanam yi dañuy ñuul kukk, Yàlla ne ndax da ngeen weddi Yàlla gannaaw bi ngeen gëmee Yàlla, mos leen mbugal mi. Waaw, kon ndax moom Mbàkke Sakho lu tax ñëwul ci aaya bi mu ne Yàlla ne ku ñuul safara nga jëm? Yàlla ni wa amma allazina abyadat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Ñi nga xam ne seen xelam daa weex tàll, Yàlla mu ne ñooñ ci yërmande Yàlla lañ jëm.
Lu tax ñëwul aaya bi mu firee ko ne Yàlla nee na nit ku ñuul safara jëm, ku weex aljana jëm? Pourquoi lii hadis bi wax nii, aaya Alxuraan confirmé na ko, waaye ndax Yàlla nit la ci namm ku ñuul wala déedéet? La ca Yàlla namm mooy ci ay bakkaar. La Yàlla namm ci weex ba waxul couleur bu weex, lañ ko namm mooy ci ay yiw ak leeru Borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag ba mu ñëwee wax hadis bi, bu doon ku maandu la rek, ku ragal Yàlla, dafa waroon indi aaya bi ne Yàlla nee na xar kanam ëllëg yawmal qiyaam dina am xar kanam yu weex tàll, am xar kanam yu ñuul kukk, ko mu ne Yàlla nee na ku weex aljana jëm, ku ñuul safara jëm. Nam ko waxee ci hadis bi, ndax waxee ko ay Alxuraan bi? Kon waa ji caaxaankat la. Yàlla waxa beneen aaya, mu ne: wallazina kasabu sayyi'aati jazaa'u sayyi'ati misliha wa tarhaquhum zilla ma lahum min Allahi min asimin ka annama uxsiyat wujuhum xit'an min al-layli muslima. Ñi nga xam ne toggoo nañ ay bakkaar, ëllëg yawmal xiyaam toroxtaange dina leen muur. Ndax lan? Benn kaaraange dañ ko am ci Borom bi subhaanahu wa taala. Ma da ngay gis seen xarkanam yi dañuy ñuul kukk, may dogati guddi. Ndax ko nit ku ñuul la Yàlla wax? Lu tax Mbàkke Saaxo ñëw ne Yàlla nit ku ñuul ëllëg yawmal xiyaam bak safara la jëm, moo sënku ci aaya bi. Yàlla waxaat ni: wa yawmal xiyaamati tara allazina kazzabu ala Allahi wujuhum muswadda. Yawmal xiyaam da ngay gis ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, seen xar kanam yi ñuul kukk. Lu tax Mbàkke Saaxo ñëwoon ne Yàlla nee na nit ku ñuul safara la jëm? Kon waa ji caaxaankat dëgg la. Yàlla mu ne: wujuhun yawma izin alayha xabara tarhaquha xatara. Ëllëg yawmal xiyaam dee gis ay xar kanam yoo xam ni dañoo poussière, ñuul kukk ndax tiitaange ak ay bakkaar. Lu tax Mbàkke Saaxo lam jëlee xadis be interprété ko nit ku ñuul la ñuy wax foofu la? Lu tax interprété ko aaya bi ni nit ku ñuul la Yàlla wax? Kon waa ji zéro ragal Yàlla moo ne ci moom. Léegi nag ñu indi benn xadis boo xam ni moo lay ko fee dafa wax nag ñaari kuréel yépp mu adressé ko ab ñuulaay. Nga xam ne waa ji xam-xam zéro. Xadis boo xam ne Abu Nuaym solo na ko ci Hilya, Bayhaqi solo na ko ci Shu'abul Iman, boo demee ci xadis 5137, Muslim ci xadis 2699, Ahmad it génne na ko. Mu ne yonent Yàlla Muhammad nee na: yaa ayyuha nnaasu, alaa inna rabbakum waahid wa inna abaakum waahid, alaa laa fadla li arabi ala ajami wala ajami ala arabi wala ahmar ala aswad wala aswad ala ahmar illa bi taqwa. Yonent mu ne yéen doomu aadama yi, yéen de benn borom ngeen am muy Yàlla, benn baay ngeen am muy Aadama. Arab gënul ku dul arab, ku dul gën arab gënul arab. Ku xonq gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku xonq. Mu ne ki gën ci yéen, la mu gënee mooy ab ragal Yàlla, illa bi taqwa. Mu ne aballaxtu? Mu ne saxaaba yi, ndax jotal naa? Saxaaba yi ne ko ballaxa Rasulullah, jotal nga yonent Yàlla bi. Ko yonent Yàlla man leeral na xadis ni ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex, arab gënul ku dul arab, ku dul arab gënul arab. Ki gën ci yéen mooy ki ragal Yàlla. Mu ne saxaaba yi, ndax jotal naa? Kon lan la yonent bi doon wax fee? Loolu mooy wan ni waa ji caaxaankat dëgg, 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 dëgg moom mooy Mbàkke Sakho. Léegi Bilal Ibnu Rabah nekkoon nit ku ñuul, nekkoon ci ron yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ban dayo la Bilal amoon? Demal ci xadis boo xam ni Buxaari moo ko nettali, muy xadisu 4754. Jaabir ibn Abdullah nettali ko, mu ne Umar dana wax ni Abu Bakrin sayyiduna wa ataqa sayyiduna, yaani Bilal. Ababakar de mooy suñu sang, moo gënoon suñu sang muy Bilal. Kon ñoom xool fi ñu tegoon Bilal. Am xadis boo xam ni demal ci Ahmad ci xadisu 1146, xadis boo xam ni Burayda moo ko solo, mu ne yonent bi dafay yeewu benn fajar, ñu julli ba pare, mu ne Bilal, yow lan nga ma jiitu aljanna? Te Bilal nekkoon nit ku ñuul. Ndax yonent tëdd na guddi, Yàlla wan ko loola, ndax wanu ko yonent ci gént wala leneen, waxyu la. Mu ne Bilal, Amul benn aljanna bu ma dugg lu dul fekk naa say jéego jiitu ma foofu la, say biiru tànk nga jiitu ma fa. Te pourtant Ababakar ma nga fa nekk arab ni moom, Omar ma nga fa nekk ni arab ni moom, Ousmane ma nga fa nekk arab ni moom, Ali ma nga fa nekk arab, nekk rakam ni moom. Waaye kan la ko waxal? Bilal Ibnu Rabah, nekk nit ku ñuul. Allahu akbar. Ni ko amul benn aljana bu may dugg lu dul dinaa dégg say biir wi tànk ci aljana ba nga jiitu ma fa. Yow Bilal, lan nga def ba man maa jiitu foofu? Allahu akbar. Bilal ni ko ah, man de jëf ma lu ba misaal lu wuuteeg li ñuy jëf, lu dul daal xam naa ni sag bu ma yeesalee sama njàpp ba pare dinaa julli la ma mën a julli ci waxtu. Loolu xam naa maa ngi koy def. Allahu akbar. Mu ne xam naa ni daal fa ma yeesalee sama njàpp ba pare rek dinaa dawal ay rakka yow maa dawal. Nga xam ne kon yiw googule la Yàlla fayee Bilal loolu, te Bilal nekk nit ko ñuul. Kon dèjà li dafay wan ni Mbàkke Sakho dëgg taxu koo jug, caaxaan moo ko tax a jóg. Suñu Borom subhaanahu wa taala wax na lu mel noonu ci ay aaya Alxuraan, lu tax Mbàkke Sakho waxut loola? Beneen bi muy xadis boo xam ne Muslim moo ko nettali, muy xadisu 163. Boo demee ci Buxaari 4442, mu ne yonent bi ba mu rañaane dafa gis Aadama alayhi salaam ca ndeyjooram, mu gis si ñuulaay bu baree bare bari, ci càmmoñam mu gis si ñuulaay baree bare bari bari. Mu ne Aadama bu xoolee ñuulaay bi ci ndeyjooram reetaan, bu xoolee ñuulaay bi ci càmmoñam jooy. Yonent bi laaj Jibril, Jibril ni ko ñuulaay bi ci ndeyjooram mooy njabootam yi nga xam ñoo naa dugg aljanna, ñuulaay bi ci càmmoñam mooy njabootam bi nga xam ne ñoo naa dugg safara. Pourtant ñaari kuréel yépp ñuulaay la yonent bi adressé. Xanaa kon Mbàkke Sakho waroon ci xadis bi mu ne yonent bi nee na nit ku ñuul moo dugg aljanna. Bu ko woon kon mu ñëw ci xadis bi mu ne yonent bi nee na nit ku ñuul moo dugg aljanna. Kon lan la yonent bi jublu ci ñuulaay boobule? Kon loolu terme yu ñu utilisé la, mais waxuñ ca nit ñu ñuul, ndax nit ku ñuul day wax ak moroomu nit ku ñuulam ni ko xol bu ñuul nga yor. Est-ce que lépp nag mooy ñuulaay daa baaxul? Kon day wan ne waa ji benn ragal Yàlla neewul ci moom lu dul tappaleeki caaxaan. Jubluwaayam nag mooy bañ loo nit ñi lépp luy njàngale tamit laal seen sentiment, ñu jàpp ne kon xadis yi dafa ñëw pour wax nit ko ñu dugg aljanna. Su ko defee ñu mën a bañ xadis yi, bañ njàngale yi tamit. Moo tax ni mu gën a ñaawee la ko présenté, dugal cee som. Moo tax bépp xadis bu mu jàngale rek, boo xoolee système bi la ko Mbàkke Sakho jàngale, da koy firee na mu gën na mu ñaawee pour rek koy déglu mën ko seexlu. Su defee nag mu woore ci caaxaan yi mu nekk. Kon lii day firndeel ni waa ji manipulateur la, caaxaankat la, dëgg taxu koo jóg. Su micro bi ubbeekuwul de, micro bi.
Naam, cheikh bi Mbàkke Sakho wees na nekk manipulateur, soskat la. Maanaam yéen ñi nga xam ne si ni tey yéen a mën a lire arab, dem leen ngeen xool xadis bii nii tey Mbàkke Sakho moom lay wax pour sukkandiku ci, te moo la gën a xam na ne xadis bi waxul lool de. Xadis bi tey Cheikh Aba nu mu ko tekkee tey, xadis bi loolu lay wax, mais moom daf cee bëgg a sukkandiku ak ñi nga xam ne si ni tey ay shayatin lañ topp ko ne nit ku ñuul moom safara la jëm, du dugg àjjana. Subhanallah, ci Yàlla. Cheikh Aba nu mu ko leeralee dafa leer nañ. Bilal moom tey war nañ ko laaj sax fan la xamee Bilal. Mbàkke Sakho boo ko laajee ba xam xam nga Bilal, bu la waxee waaw, ne ko fan nga ko xamee ci Alxuraan, dul ko génneel de, comme kooku moom day sukkandiku ci Alxuraan rek. Aboubacar foo ko xamee? Maanaam Mbàkke Sakho pour débat ak moom jarul sax ngay dugg ci Alxuraan, Cheikh Aba, mais nga leeral ay lëntam nga xam ne si day tibbee si Alxuraan di sànni comme ni nga koy leeral nii, macha Allah. Mais pour nga maanaam pour nga waxtaan ak moom tey, bu la neexee yow xool toogal rek ci xel ngay waxtaan ak moom, nga xam ne si ni tey du la indil benn preuve, benn preuve du la ko indil. Dafa am yoo xam ne si ni tey si xel da ngay wax ak Mbàkke Sakho pour mën koo dajji facilement. Yàlla Yàlla sàmm la, cheikh bi, Yàlla Yàlla aar la. Aywa, ñu dem dernière bi balaa
Moom mooy julli def yaramu neen.
Waaw, léegi man après foofu dinaa si am ay question bu soobee Yàlla dégg.
Li gën a doy waar nag, dafa wax ni Adama ak Hawa ba nekk àjjana solo ñoo yëre.
Subhanallah, wax na ko si vidéo bi ah.
Waaw, yaakaar naa bi si vidéo wax na ko.
Ok, xaaral ma teg vidéo bi.
Mooy bu mu ànd ak Cheikh Ahmed Cissé, yaakaar naa.
Bi mu solee costume bi.
Maanaam su nekkul weeru koor, ndax mën ngaa jékki dër nga yéene ko wér naafila comme nga jékki.
Naafila bi ñëwoo si woon sànq de wala?
Maanaam su nekkul weeru koor, mën ngaa jékki Nga yéene ko wér naafila comme nga jékki-jékki rek.
Naafila bi.
Bokkoon ci point bi.
Boobu du am benn boobu ñu fekk ngay jékki rek comme ñu naafila.
Dana ko envoyé, mais bokk woon ci point yi la jëloon quoi.
Yow nga jékki nga am sa yéene, nekkul amuloo, nekkul weeru koor.
Loolu dañ ci ñëw incha Allah.
Ok, anamu sax bi mu ànd ak.
Yéen ñi gëm xadis te nekk nit ñu ñuul te naan day loolu mooy mbir mi, fekk loolu du mbir mi. Mais Yàlla waxul fenn balaa ngeen di julli na ngeen muuru. Loolu mooy mbir mi, fekk loolu du mbir mi. Mais Yàlla waxul fenn balaa ngeen di julli na ngeen muuru. Loolu kay.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.